Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Yee sama gars yi, dellu siwaat naa de. Bi faa nag vraiment dama bëggoon waxtaan ak yéen si xale yi. Sujet boobu laa indi quoi. Donc moom laa choisir tey pour présenter leen ko. Donc si texte bi damay ni buñ ne rekk xale yi Yàlla leen di sàmm, ñëpp bank seen loxo di leen seetaan, bàyyi leen ak mbedd yi mel ni jur gu saaw, fu nekk rek xalel jubali fa. Ey, boo bëggatee xam ndeke fu ab réew di mujjee ëllëg, xoolal na fa mag ñi téye ndaw ñi. Kii kuy yaayam, kii kuy baayam. Xale bi wax leen moo ko ko jur. Waajur bi gën a dal xel di jur moom di teg te naan Yàllay dundal. Waajur bi gën a dal xel di jur moom di teg te naan Yàllay sàmm. Bàyyi njabootam ci mbedd mi ba lu ne mën ko fa dal, mu soog a di leen tal. Bàyyi njabootam ci mbedd mi ba lu ne ñu dugg ci, muy soog a di yuuxu. On les croise dans la rue, ils sont presque nus, ils tendent la main, ils ont faim. Ñu mel ni lu ñu gedd, bàyyi leen ci naaj bi ñuy jeex ci mbalit yi, metti na. Ñu leen di woowee taalibe, di leen woowee fàqmaan. Xale yi, wax leen ma ku leen jur. Suñu dëkk yi li mu métti rek ndeke dafa doy, ñu bugg ci teg naan faw xale di tumuranke. Hey, boo bëggatee xam ndeke fan la ab réew di mujjee ëllëg, xoolal na fa mag ñi téye ndaw ñi. Fu ñu duggee ci kër yi mel ni lu fiy xatal, mag ñi naan leen foowi leen, fekk sonn nañ, fekk xiif nañ, fekk mar nañ, dañoo daw laaxusee. Waxtu lekkool lañu tollool, xale yii di taxawaalu ëpp fuuf ñu nekk ci daara yi. Dëgg-dëgg xawma mbedd mi lan la war a mën a jàngal xale yi. Hey, boo bëggatee xam ndeke fu ab réew di mujjee ëllëg, xoolal na fa mag ñi téye ndaw ñi. Tey boobu laa indi woon bu ko partage ak yéen. Donc ngeen jox ma seen avis, yeah, parce que vraiment je me sens très concerné par la situation, parce que xale yi ñëpp égalité de chance dafa war a am quoi. Vraiment, tant que génnoo si adolescence, tant que génnoo si enfance, kenn warul a privé éducation. Xale yi dañu war a jàng, dañu war a jàng. Loolu impératif la. Droit à l'éducation, parents yi dañ ci war a veiller, parce que képp ku nga xam ne xañ nga sa doom éducation, xañ nga ko àdduna. Yee société yi itam dañ ci veiller, war a veiller quoi, parce que ñoom ñooy suñu ëllëg. Mais boo gisee vraiment école yi ni ñu délabré, école publique yi, ah, nga di nga xalaat est-ce que ñii ñi ngi xalaat ëllëg? Parce que bu ñu ko doon xalaat, foofu la ñuy gën a investir. École yi duñu wax problème espace, parce que surnombre bi yàgg na te loolu waroon nañ ko mën a régler bu yàgg. Ah, mais pourquoi pas espace bi nga xam ne école yëpp ñi ngi conserver seen périmètre te espace ñi ngi foofu ba léegi. Mais nañ bu dee même année sabbatique la ñuy def, ñu jël ko école yi, toj ko, yëkkati, def ay étage. Xam nga lu mu wax, ñu am salle de classe en nombre suffisant. Xam nga lu mu wax, xale yi di jàng à 20 sax, 20 ba léegi bëri na ci salle de classe, xam nga. Mais comme que loolu mun nañ ko kii, ah, ñu nga xam ne motivation ci côté enseignants yi dafay yokku, xam nga, parce que boo duggee sa classe team élèves yi rek mu jaaxal la ba nga doo xamante looy def. Xam nga, motivation bi dem na. Xale yi seen école yi tilim, xam nga, amuñu xoolal, duñ fa duggee duñ am sax, day mel ni lekk bu nga xam ne dañ ko jaxase, doo am sa appétit lekk, donc doo am benn appétit jàng. Foofu ñu ne nañ fa mën a joxe xam-xam du yomb, xam lu ma. Donc moo tax boo gisee nag privé yi nit ñi di fa dem, c'est parce que xëy na attirance bi ñu am la rek, parce que am nañ toppatoo quoi. Mais nag tout le monde a droit à l'éducation, te loolu war nañ ci veiller quoi. Ñu xoolaat suñu école yi ni mu mel, xam nga, ñu defaraat ko. Waaw, man samay parents yi ba ñuy jàng, ba ñuy man Médina, école Médina, Médina 1 laa duggee, mais moo ba samay parents yi di nekk foofu dafa nice woon, man ma fay nekk xawoon na nice, mais léegi dafa délabré. Jógee foofu dem Pikine 7, mais fi mu toll nii doo ko xàmmee ak marché bi. Waaw, école yi ma jaar, mais xam nga mooy loolu daal. École yi, xam nga, war nañ defaraat école yi, defar lycée yi. Waaw, ah, nombre bi ñuy gis nii muy kii, mais am na li nga xam ne vraiment dafa war a nekk li nga xam ne dafa war a concerner kii quoi, xale yi am volonté bi ak lépp. Loolu daal laa bëggoon ñu waxtaanee tey quoi. Baax na sama gars yi, jërëjëf, merci beaucoup.